Alburax.
Tant que ñu ngi def loolu, ñu ngi koy dooleel.
Waaw.
Oui, alors maa ngi doon wax sànq ci mbir mi, dafa tenir en haleine réew mi yëpp, moo tax ma bëgg ñu taxaw ci. Dana la bett wala du la bett tey jii ñu bàyyi ko mu ñibbi? Moo tax ma bëgg ñu déglu les propos de Papa Ndiaye ci li mu daal di wax. Ndax moom ku ko xam.
Papa Ndiaye borom missile.
Oui.
Ah, amul wii ay man neex Papa Ndiaye moo waxoon daa may missile.
Peut-être Penda dinañu collager photo Papa Ndiaye ak Pape Cheikh Diallo ci la mu daal di wax jëmale ci que du yàgg léegi ñu daal di koy bàyyi mu daal di ñibbi. Peut-être am na ay raisons yoo xam ne daal dina koy évoquer. Ñu déglu ko vite fait, daal di ñëwaat ci plateau bi.
Pape Cheikh Diallo, il sera bientôt libéré, du yàgg ci kaso bi de, pour des raisons de santé.
Pape Cheikh Diallo.
Je n'en dirai pas plus nag, foofu laa ci yem.
Pour des raisons de santé quoi, faaw ñu libéré.
Ma ni la ma wax kañ jàll na dabel, du ma ci delluwaat, benn yoon laa koy wax, jàll na.
Ah Pape, li nga wax nii de daf may yóbbu ci ki fi waxoon ay yor na ay kayiti dof, préparé na ko. Moom am na ko fi toogoon ne yor na ay kayiti dof, préparé na nangam nii. Est-ce que loolu tamit Pape jotul ñu certifié ko? Ay jógee fële rek andi ay certificat médical ak ay dogal nangam nii, ñu libéré la ci un dossier aussi sensible, parce que l'affaire de 2019 ñu ngi koy wax tey, libération bi ngi xamal que Pape Cheikh moo porté woon plainte, mais tamit soo xoolee ci même dossier bi la rek li ñu ciy tudd.
Oui, Cheikh Omar Talla, dina la bett que ñu bàyyi ko pour des raisons de santé?
Ba ñu bàyyi ko, nañ ko bàyyi xool.
Ah mais fii réew mi la ñu nekk, gis nañ ci lu nekk quand même.
Waaw, mais defal daal, là c'est une question de sécurité même pour sa propre personne. Pour d'abord sa propre personne, pour deux raisons: mbiru góor jigéen. Neel benn. Beneen bi, ñuy njort ci moom ni dafa amee feebar ba di ko wàllee. Kooku boo ko bàyyee, danger public la ci moom. Ba pare, xam nga ni yow Pape Cheikh, bu ñu ko bàyyee mu doxantu sama koñ Pikine, dootu ko defati de. Première chose, je te dis, ah.
Yooyu El Hadj.
Ah. Déggoo ma, dégg nga ma wala déggoo ma?
Dégg naa la bu baax.
Waa kay. Donc
ñu bàyyi ko, danger la ci moom.
Premier, parce que même pour des raisons de sécurité, ñooñu waruñu leen bàyyi. Parce que man du ma dajeeg si ndax dama la koy wax ay walax jaani doo dajeeg ñoom ci mbedd mi. Yaa ngi dégg léegi-léegi la nga fi génne. Ouest Foire am na góor bu taq bin bin, ñu commencé ko duma ba gendarmerie ñëw. Kon déjà pour des raisons de sécurité, pour ñoom seen propre sécurité sax, téye leen sax.
Erreur la.
Téye leen ci boppam. Téye leen ci boppam pour des raisons de sécurité. Beneen bi, man waxu Papa Ndiaye, waxu Papa Ndiaye la quoi, entre nous hein.
Gëmoo ko?
Non, parce que man bi Sëñ bi mu fi waxee ay missile am ak ay missile yi mu yor ak man gisuma missile, dégguma missile boobu ba tey la.
Jusqu'à preuve du contraire.
Neel benn. Beneen bi, su ma xalaat laa lay wax. Dafa am yu fi amoon. Dafa am yu fi amoon. Mariage góor jigéen dafay amoon fii ci Mbaaw. Su Ablaye Wade ñu jàpp leen, bàyyi leen. Anañu da nga dégg ñu àtte leen wala ñu tëj leen? Niñ fi jàppoon ñu doon def seen mariage fële, ñu doon def seen xew ma fële ca Kaolack, anañu da nga dégg ñu foo leen dégg? On a eu des antécédents. Mais cette fois-ci affaire bi dafa romb rek yëfi góor jigéen, parce que charge yi ñu leen di toppee lan la léegi? Acte contre nature. Li tax ñu dem wuti ay perquisitions, c'est pour avoir des preuves pour montrer qu'il y a eu des actes contre nature, pour am matérialité des faits. Mais beneen bi lan lañ ci yokk? Mise en danger de la vie d'autrui, parce que des gens yoo xamante ni xam nañ ni ñoom dañu am sida, volontairement ñu koy wàll ñeneen. Ñaar ñetteel bi, ñu nemmeeku ci ñenn ci ñoom dañ doon jëfandikoo wàlli drogue.
Ci micro bi.
Ñeenteel bi, ñu yokkaat ci mbiru xaalis bu doon daw ci réseau boo xam ni c'est un réseau international. Gis nga ni biñ defee ci seen téléphone yi, gis nañ ci ay numéro yoo xam ni dañ ci def ay pseudonyme yoo xam ni du ñu identifier kan la, ak yeneen numéro yoo xam ni bitim réew la nekk. Coow loo xam ni diggante France ak Sénégal, réseau boo xam ni pédocriminel ci ay xale yu ndaw yu ñu détourné. Non, ñii mënuñu leen bàyyee noonu. Ñii
Mais est-ce que du danger itam, Cheikh Oumar Talla, comme ni nga ko expliqué nii, une fois ñu bàyyi leen, mais est-ce que du danger itam ñu yóbbu leen Rëbës? Ndax ñëpp xam nañ li fa nekk quand même.
Waaw, mais
Am na ñu fa nekk ñoo xam ni lu jëm ci double puce waxuñ ci dara.
mais raison Waa léegi.
Oui.
Raison de plus, administration pénitentiaire moom moo war a jël ses responsabilités.
Ci naka?
Ak ay matukaayam. Xam nga dafa am ñoo xam dañ leen tàggat ci nan la ñuy yoree ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi. Léegi nag état bi moo am responsabilité. Moo xam ndax da leen di wutal bërëbu bopp wala ñu tabaxal leen kaso, mbaa xam ñu xam neneen nuñ leen di def. Xam man soo ma laajoon sama avis, man kese en tant que Cheikh Omar.
Allez-y. Ton avis compte.
Jarul yóbbu kaso. Ñii yóbbu leen kaso sax musiba la. Nañ def li l'islam santaane.
Lu mu santaane?
Waaw, jarul ma la koy wax. Parce que damay bañ a wax ñu ne Cheikh Omar dafa sadik. C'est vrai que si ñii dama cee sadik de.
Mais li l'islam santaane kay amul sax.
Waaw, non, waaw.
Oui.
Mais ñun newuñu ci dëkk boo xam dañoo appliquer l'islam. Léegi comme li fi dëkk bi li mu fi appliqué, yow yaa wax ñu ne la kee chambre 42, kee chambre 21.
21.
Mais ñooñu kat mooy dëkk ak ñoom? Kii góor jigéen la, daa am sida, ngay dëkk ak moom, xam nga kenn bëggul lool.
Oui.
Léegi c'est l'administration pénitentiaire moom moo war a organiser wu pour xool ces questions nan la koy jëlee en charge. Voilà.
D'accord. Alors moom sax mi ngi koy junj quand même ci ay kàddu, mi ngi wax naan danger la ñu bàyyi leen foofee nga xam ne mooy ci Rëbës, waaye.
Danger la tam ñu bàyyi leen fii ñuy wallax wallaxi. Ma koy wax de, man de ku ma si dajal ci mbedd bi dama lay defal bagage lu leer laa lay wax.
Yow mi?
Barke Yàlla.
Et que pourtant yaa ngi dajeek ñenn ñi, yow mu leer na la ñuy ay góor jigéen lañ quand même.
Déedéet, déedéet, da nga maa xamoo moo tax. Soo ma xamul da nga may laajte. Da nga may laajte. Da nga may laajte man.
Yow mi?
Waaw, dama nga dem fi ma dëkk nga laajte.
Bokkul ak góor jigéen bi nga toppoon naan ko.
Dama lay
Ki doon jël taxi nga naan ko borom taxi.
Am na keneen koo xam ne dama koo kocc toj bopp bi.
Yow mi?
Maa gis fan vidéo muy togg, xaw ma naan ay mbaxal, laaj ko wala nga dem laaj ay mbokkam. Moo ko fekkoon sama koñ mu naan day leetaate. Temps xam nga chômeur laa, xam nga nekk chômeur da ngay sadik. Barke ak àjjuma ji laa la wax, billaahi wallaahi wa taala, dama kaa koccu toj bopp bi laa def kay.
Loo ko def?
Ko koccu man kay, waxuma la ay Sambata Ndiaye ak Modou Ndiaye yoo xaw ma yooyu yow.
En tout cas bi ngi noonu.
Bu wow kong bi laa lay wax, gis nga sëñ bi. Lii yëpp lan moo ko indi?
Lu ko indi?
On a laissé faire, on a laissé faire. Problème de société, wax naa la ko, dinaa la ko répéter 77 000 fois. Yar, éducation, valeur de base, nos valeurs morales, religieuses et même éthiques. Yaa ko wax, réew mi réew nit ñu baax la, am nañu royukaay yu baax. Léegi ñun médias yi fan lañ toll? Dañu war a wane li baax, war a fësal li baax, war a fësal jikko yu rafet, war a fësal ñi baax. Xam nga def nañ fi émission keroog, lan lañ fi dagg? Ay góor jigéen ay, gis nga ni ma ko wotee, dama ko dabalaa.
Ak li nga wax ni mu am nu mu intéressant.
Waaw, li mu intéressant yëpp lan lañ dagg ci page bu partie boobu moo wax. Pourtant bi ñu koy wax, ça ne choquait pas Pape Cheikh bu muy toog si télé bi lëmbal naan sama becco Omar ko moom, ça n'a pas choqué personne.
Déedéet.
Ah, on a vu venir. Ah yow, góor da ngay saf góor, jigéen nga saf jigéen. Ñun loolu lañ xam bi ñu nekk xale.
Mais d'habitude ñu bari ñu ngi leen di jàpp après, comme ni ñu ko expliqué, dañuy bind ay kayit ko comme si que dafa dof wala dafa am feebaru xel.
Ma ne ma ne am feebaru xel dina, ku am feebaru xel dina am dina créer marque di jaay ay lunettes ay millions.
wala dafa Oui.
Non, dama lay laaj, ku am feebaru xel dina def loolu? Lan la ñuy waxtaan?
Kon soit Papa Ndiaye moom moo ñuy nax wala je sais pas wala.
Yow de yaa bëgg Papa Ndiaye. Man sama wax man.
Ah, jusqu'à preuve du contraire nañ.
Man ay waxu Papa Ndiaye.
Papa Ndiaye yo.
Papa Ndiaye moom may seetaan.
Oui.
Ay waxam man keeruma ay waxam, parce que man ba ma génnee ci moom du tey. Man ba ma ko déggee mu ay, xam nga, ay missile laa yor, ñu dugal ko si kaso, mu génn changé discours, man ca laa ci pare. Man je suis comme ça. Ay waxam waxuma ko. Mais en tout cas régime bi fi nekk, li ma neex ci ñoom bi ñu ñëwee, lu waay sampoon sempi nañ ko.
Régime bi.
Waaw, Kocc ay mbiram kalaate na génn.
Oui.
Góor jigéen yëf yaa ngi feeñ, na gën a feeñ. Fan fa laa ci toll, fa laa ci toll.
D'accord.
Buñ nëbb kenn. Nañ weer ñëpp.
Pour jeexal, la candidature du président Macky Sall à l'ONU jur na coow ba Boucar Diouf mi nga xam ne moom bokkoon ci coalition Diomaye mi bëggoon ñu soutenir ko quand même, Aminata Touré da koo mujj dàq quand même.
Ah, Aminata Touré daa waroon dàq boppam ba pare ba mu dàq Boucar.
Moom mi nekk ca Bayern, ca Allemagne.
Mais moom moo waroon dàq boppam ba pare.
Je m'explique.
Allez-y.
C'est-à-dire avant may ñëw.